Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu la Sàmba rëbbkat bi demee woon ca taatu dexu Ndaayaan, ca dexu Maam Sawta, fekk ñu tëral baayam Faamara ca taatu dex ga, teg jaasi ca wetam, tëral Yaadikoon, samp jaasi ca wetam, comme ni ko ko Meer Sawta waxee woon. Waxtu boobu nag Sàmba boppam jaxasoo na, ànd na ak jaaxle ci ana yan ndogal la war a jël ci ñaari jëmm yooyu. Ndax Sàmba bëgguta wane benn yoon Meer Sawta lii mu ma sant mënuma ko def, ndax bu ko wanee ci xar kanamam wala mu xalaat ko ci xolam, Meer Sawta dina xam ne kii ay pexe moo ko indi, te bu boobaa Sàmba tama dina ko ëppi bum, ndax Meer Sawta waxuma la fitna, waaye sax mën na ko rey. Te bu boobaa yéene gi mu am ngir fayu ci kaw Meer Sawta ak nax gi mu bëgg a nax Meer Sawta du mën a sotti. Waaye Sàmba ànd na ak jaaxle, ndax jàpp na ne tànk reyul ay waajuram yooyu, digganteem ak Meer Sawta du sotti, te Meer Sawta du ko gëm, dina xam ne ay pexe ko fi indi. Noonu la Sàmba doxee ba àgg ca taatu dex ga, tiim baayam Faamara ak Yaadikoon. Sàmba yaram baa ngay daw, mu am ak nammeel gu tar ci namm gi mu namm baayam, ndax nag ci ay loxoy baayam la yaroo, am yërmande ci coono gi mu fekk baayam ak Yaadikoon. Ba mu ñëwee nag ba tiim baayam, xool ko ab diir, deful dara, jëlul jaasi, jéemu koo rey. Ci la déggaat kàddu Meer Sawta ca bërëb boobu.
Sàmba rëbbkat bi, waxtu bi amul looy xaar. Jëlal jaasi bi ma teg ci sa wetu waajur boobu di Faamara, nga tàggale boppam ak baatam. Nga jël jaasi bi nekk ci wetu Yaadikoon, nga tàggale boppam ak baatam. Lii nag boo ko deful, dinaa xam ne li nga waxoon yépp du dëgg. Te loolu bu amee, ñoom ñaar tey yow yaa leen di ñetteel, ndax dinaa la boole ci rey bi. Reyal ma ñaar ñii ma la sant. Sàmba, reyal sa waajur bu góor boobu ak Yaadikoon.
Ca noonu Sàmba taxaw ànd ak mer, jikkoy góor gi dikkal ko, mu yemale dundu ak dee. Waaye bi mu demee bay siggi ngir tontu Meer Sawta, baayam Faamara bi mu tiim dal ne ko: Sàmba, defal li la Meer Sawta digal. Boo ma rendee merewuma la benn yoon, te samam xel dal na ci sama ginnaaw, ndax li woon ci man yépp def naa ko ci yow. Sàmba, man seen baay Faamara dama noppi ci yéen démb, tey soog di ñëw. Boo may rendi, bul ma xoolee bëti baay. Boo xoolee loolu rekk dooma masa rendi. Xoolal ne Faamara bu tey war a saafara lu bari mooy rey Faamara mi démb mi nga xam ne màgget na te mënatul lu bari. Te Faamara mu démb il faut que mu dee ngir Faamara mu tey mën a liggéey. Sàmba, gëmal ne yow yaay man, man maay yow. Ñaar xam nañu, waaye ñett xamuñu, te man ak yow xam nañu. Sàmba, defal li la war, te li la war xam nga ko, mooy nga rendi ma, rendi Yaadikoon. Sàmba daldi xam ne lii baayam di wax, Meer Sawta mu ngi koy dégg, te bu ci sukkandikoo mën na xam ay pexey Sàmba. Tax na Sàmba daldi yuuxu baayam Faamara, ne ko: Faamara, jërul neex làmmiñ, jërul yërëmtalu, jërul di wax ak man ngir jaxase ma ak Meer Sawta, ndax xam nga ndogal yi ma jël. Man ak yow séquñu dara te defoo dara ci man. Ba ngay jàngale xam-xam, def nga ko ci sa doom ji mujjee juddu muy Yaakaar ak ña nga jëloon joxe leen. Man lu dul rëbb jàngaloo ma ko, te rëbb bi sax danga laan ma yabal may dem ci àll bi, nga toog sa pale, say jaam di la toppatoo ak say soxna. Ñi la ñoroon dëgg te nga bëgg leen, yóbbu nga leen ñu jigaani jàng xam-xam. Waaye man mi nga xam ne ab dof nga ma jàppee, bëggoo ma, nga teg ma ci sa wet di ma jàngaloo rëbb. Ba tax na Meer Sawta mii ma jël ay tànk ànd ak moom, mu noppi ngir jox ma nguur gi nga yoroon te yow doo ci man dara, noppi ngir jox ma xam-xam. Lii mu ma digal dama koy def.
Sàmba daldi jël jaasi ba Meer Sawta tegoon ci wetu boppu baayam Faamara, daldi xàcc jaasi ji ak doole ngir tàggale boppu Faamara ak baatam. Waaye ba mu xàccee, Meer Sawta yuuxu ko ca kaw ne ko bul dóoragun. Sàmba daldi taxaw ne ko maam, sama yaram tàng na te waxtu bi mere naa jëmm ji ci sama kanam meraange goo xam ne tànk gisuma deretam mu leer ma nàññ man maa ko tuur, duma am jàmm. Meer Sawta ne ko njëkk maa reyal yaa dikkoon, gis naa ne am nga yéene rey sa baay Faamara te yàkkamti nga ko, waaye dama bëgg nga rey yaa dikkoon ci kanamam ba noppi doog di ko rey. Ca noonu Sàmba daldi teg jaasi ba waaxu ba àgg ca yaa dikkoon, daldi jël jaasi ba ñu tegoon ca wetu yaa dikkoon ne ko yow moom amul dara lu may wax ak yow, ndax ma jàkkaarloo ak sa xarkanam gi ak ma jàkkaarloo ak samay butit laa yemale. Yaa dikkoon daldi xool Masamba ne ko Masamba, xam nga li la war te sa baay wax na ak yow ba noppi, kon def ko. Sàmba ne ko jërul yërëmtalu te seen wax yii duma jaxase ak sama maam Sawta, ndax lii ngeen di wax ay wax la yoo xam ne bëgg ngeen cee ñaawal xelu maam Sawta, waaye teewul ma rey leen comme ni mu ko bëggee. Noonu Masamba daldi xàcc jaasi ba mu jëlee ca wetu yaa dikkoon, am yéene gu tar ci biir xolam ngir rey yaa dikkoon ba Meer Sawta xam ko. Laata muy wàccee jaasi ja, Meer Sawta daldi koy yuuxooti ne ko bul rey, taxawal. Masamba tee ab jaaseem ca kaw dal ne ko maam, maam Sawta, sama yaram tàng na waxtu bi te ñaari jëmm yi tànk gisuma seen daret ci nu mu gën a gaawee duma am jàmm. Lan moo tax nga may dagg ci waxtu bi ma leen war a rendi? Meer Sawta daldi def benn ngelaw calambeer génn ci biir dex gi, soppaliku jëmmi meer bi mu doon, taxaw ci kanamu Sàmba. Sàmba daldi jàkkaarloog moom ne ko maam, lan moo tax nga may dagg? Bàyyi ma ma def sama liggéey muy li ma digal, ndax say ndigal bëgguma cee am xaar ma Yàlla. Boo ma ko digalee rekk dama ko war a def. Meer Sawta ne ko Masamba, yow sa jaam wàcc na, li la warloo woon ak man yépp def nga ko, li ma warloo ak yow moo ci des. Ñaar ñii nag duma leen rey léegi ndax bëgguma ñu dee léegi di noppalu. Dama bëgg ñu wéy di dund ay fitna yu raw fitna yi ma leen loon teg ci biir teen bi ba keroog dee di leen ci fekk. Waaye rendi ñu dee ci saasi dafay yomb trop. Ba tax na rey gii dama loon xool rekk ndaxam li ngay wax dëgg la, te gis naa ne dëgg la ci yow, waaye nekkul lu ma bëgg. Waxtu bi nag jox naa la ndogal lu mag ci sama nguur man Meer Sawta. Boole naa la ci sama bopp te dinaa la def nga bokk ci ñi ma gën a jege. Te it Masamba, dinaa jël xam-xam bu bari def ko ci yow, dinaa jël xel mu bari def ko ci yow, ndax maa ngi gis ne rëbb rekk nga man, waaye amul benn xam-xam bu nekk ci sa jëmm, ndax doxewoo ko, waxewoo ko, ba noppi gisuma ko ci sa biir jëmm. Noonu Meer Sawta daldi jàngal Masamba ay jat, ne ko jat yooyu fexe ko mokkal. Boo ko mokkalee dinga mën a dugg ci sama dex gi, dund ci biir ndox mi, ñëw sama dëkkuwaay fi nga xam ne ca taatu dex ga la nekk, di fa dund ak man te doo am benn jafe-jafe. Masamba ne cell ba yàgg ne ko maam Sawta, lii nga wax ànd naa ci ak yow, am ci mbégte, kontaan bu baax ci lii nga ma may ci sa jëmm. Noonu la Meer Sawta waxee jat ya Masamba, Masamba jat ko am kàttanu dugg ca biir dexu Ndaayaan ngir man faa wéyal ak dundam. Cey Yàlla, mu nar a nekk lu yéeme loolu nag te doy waar. Noonu lañu wéyalee woon seenug dundu. Meer Sawta wéyaloon ak dundam ak Sàmba rëbbkat bi Ak Yaakaar ma mu jot ca bis boobu. Ba ñu demee nag ba waxtu guddi, Meer Sawta toogoon ci benn bërëbam, jël xale boobu di Yaakaar teg ca kawam. Sàmba tam toog ca wetam, ñuy waxtaan ci wàllu xam-xam. Meer Sawta di ko wax lu bari ca biir dex ga, di ko wax lu bari ci àll bi ngir mën a def xam-xam ci boppu Sàmba. Waaye ba ñu toogee waxtaan ab diir, xale boobu di Yaakaar commencé nag di jooy jooyu metti. Meer Sawta daldi geesu, jël benn xalam ca ginnaawam, daldi teg xalam ga ca kawam. Sàmba ba mu xoolee xalam gi la ko xàmmee, xam ne xalam gi xalamuk baayam ga la. Laata Meer Sawta di tàmbali, Sàmba ne ko: "Xalam gii de xàmmee naa ko ci sama baay." Meer Sawta ne ko: "Waaw, xalam gi mooy sa xalamuk baay. Xalam gi sa baay ba may njëkk a wor bay xam sekkere bi ma war a rey, ci xalam gii la ko jaaree woon. Ndax dafa am sekkere bu xóot, maanaam dafa am xalam bu xóot bu ci nekk boo xam ne buñ ma koy xalamal, lépp lu ma nit ñaan dama ko koy may, lépp lu nit bëgg a xam ci man dina ko xam, ndax waxtu boobu dootuma fi nekkati ndax neexaayu xalam gi. Moo tax sa baay bi mu ñëwaatee ngir jàmbaarloo ak man, li ma njëkk a def mooy teg ci xalam gi loxo ngir mu bañ maa jekku. Moo waral ma not ko ba tey ma jekku ko. Xalam gi nag, xalam gi ma ciy yëngal ba tax lu nit bëgg ci man mu am ko, sa baay képp moo ko xam, te sa baay rekk moo ko man. Ndax man ku ma ko waxul doo ko xam, te dootuma ko wax kenn ci àddina ngir wor gi ma ci sa baay Faamara wor." Noonu Sàmba ne cell ba yàgg, dal ne ko: "Loolu dëgg la, te loolu sax mooy yoon, ndax fii koo fi wóolu mu war la." Noonu Meer Sawta commencé di xalam, di xalam, xalam ga neex loolu ba xale boobu di Yaakaar daldi nelaw. Sàmba daldi xool Maam Sawta ne ko: "Ah maam, xalam gi neex na loolu ba Yaakaar nelaw na ci, te boo woyoon tuuti man ma nelaw. Waaye nag duma la wax ngir nga jàngal ma xalam, ndax bu ma la ko waxee man nga yaakaar ne tànk yi yëkkati woon sama baay moo ma yëkkati, te araam na, loolu taxumaa jóg. Waaye bu ma sañoon xalam gii nga man dinaa ko man." Meer Sawta ne ko: "Sàmba, man de sa baay xawma lan moo tax mu sàgganee la, waaye nag lii la wolof di wax naan alalu ku sàggan ku farlu moo koy for yóbbu. Waaye sa baay bu doon farlu na dina la jàngal xalam, jàngal la xam-xam, jàngal la xelantu, jàngal la mën a rëbb. Waaye moom mën a rëbb képp la la jàngal, yeneen yi des yépp jàngalu la ko ba lépp wees, ba tey nga mujj samay loxo. Lépp nag dinaa la ko jàngal ba mu des xalam, ndax xalam ku ma bëgg a war ku nekk foofu rekk nga ma mën a jaar. Moo tax dootuma ko jàngalate dit ci àddina." Sàmba dal ne ko: "Amul benn jafe-jafe Meer Sawta, waxtu bi yaay sama kilifa, ba tax na loo bëgg ànd naa ci ak yow. Naam bu ma sañoon nag dinaa mën a xalam te yow yaa may jàngal xalam." Meer Sawta ne cell ba yàgg, ne ko: "Sàmba, mën naa laa laaj daal benn laaj boo xam ne kenn mënu koo tontu ci àddina, te kenn amul xam-xamu tontu ko ci àddina. Te laaj bii ma lay laaj, boroom xel dëgg mën na koo tee di ci xelantu ay weer te du xam laaj bi lan lay wundu. Bu ma la ko laajee, yow mi nga xam ne sa baay deful ci yow xel, amoo xam-xam, ci àll bi nga yoroo, jaxasoo woo ak nit ñi, rëbb dong nga man, nga jëfandikoo sa xel mu gàtt mii ba tontu ma ci, maa ngi lay waatal dinaa la jàngal xalam gi nga xam ne jàngaloon naa ko sa baay, muy xalamuk Sawta ba sa baay waroon ma ci. Ndax yow laa gën a wóolu sa baay, ndax sa baay lim loon dox ba taxoon mu wor ma, yow doxee woo noonu. Te yow am na lu ma la dig loo xam ne boo ma waree doo ci jot, muy tund bii ma war a teg sa loxo ci 15 fan.
Noonu Sàmba ne cell ba yàgg, dal ne ko: Maam Sawta, laaj ma, xam naa ne samaam xel bariwul, xel mu gàtt laa am, yaroowuma ci biir nit ñi bay am xam-xam bu bari ak xel mu bari. Daanaka xelum mala laa yor, ndax saa bu set ci biir mala yi laa la nekk di rëbb. Waaye laaj ma rekk lu mu jar ngir ma tontu la, ma jéem ko. Meer Sawta ne cell ba yàgg, ne ko: Baax na, déglu ma bu baax, ma laaj la laaj yi ma lay laaj ngir jàngal la xalamuk Sawta. Sàmba defaraat toogaayam. Meer Sawta ne ko: Masàmba, man ak yow ak Yaakaar ñett lañu. Léegi dañoo am ñaari xalam. Man ak yow ak Yaakaar dañoo am ñaari xalam, te ñaari xalam yooyu ñu am, man ak yow ak Yaakaar, ku nekk war na cee xalam 20 bis ci benn 30 bis. Maanaam Meer Sawta ak Sàmba ak Yaakaar dañoo am ñaari xalam, te ñaari xalam yooyu ñu am, ñoom ñett, kenn ku nekk war na koo xalam 20 bis ci benn weer, ci benn 30 bis. Kenn ku nekk war naa tee xalam gi yenn doog moom benn bis ba mu mat 20 bis ci benn 30 bis. Sàmba ne cell ànd ak jaaxle, xel ma nag xaw a tëju, mu siggi dal ne ko: Meer Sawta, man ak yow ak Yaakaar ñett lañu. Meer Sawta ne ko: Waaw. Sàmba ne ko: Te xalam yi ngay wax ñaari xalam képp lay doon. Meer Sawta ne ko: Waaw. Sàmba ne ko: Ba noppi man ak yow ak Yaakaar, ku nekk war na xalam 20 bis ci benn 30 bis ci benn weer. Meer Sawta ne ko: Waaw. Boo xalamee sa xel ba wax ma loolu naka lay nekkee, te nag lu mën a nekk la, waaye boo kalkinee ba wax ma naka la mën a nekkee, ma xam ne yow mii kat xalam gii ngay sàkku ngir ma jàngal la ko, sam xel àttan na ko, te it dinaa la ko jàngal ak mbooleem lu ma la digoon. Sàmba ne cell ànd ak jaaxle, de xalam nag ca am xelam ngir mën a tontu laaj boobu, ngir lii mu bëggaat ci Meer Sawta te bëgg ko man, te mu nekk ngànnaay lu rëy ci moom, mu man koo man ngir mën a jekku Meer Sawta.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Noonu la Masamba nekkee ca biir teen ba, toog di xelantu, di xalaat ay xalaat yu sori ngir mën a tontu ceex boobu nga xam ne Meer Sawta ceex na ko ko, te mu nekk ceex bu naqaree càq, muy ñaari xalam yu ñetti nit yore, te kenn ku nekk dina xalam ca xalam ga 20 bis ci benn weer, ci benn 30 fan. Sàmba ne ko: Mën naa tontu sa laaj bi. Meer Sawta daldi muuñ ne ko: Maa ngi lay diglu Ndax li tax mu laaj ko laaj bu naqari boobu, dig ko ci jàngal ko xalam, mësul yaakaar ne Sàmba dina mën a tontu loolu. Sàmba dal ne ko: "Maam Sawta." Maam Sawta ne ko: "Naam." Sàmba ne ko: "Weer ñaata xaaj la?" Meer Sawta ne ko: "Weer am na ñaari xaaj, am na ñetti xaaj." Sàmba ne ko: "Ban ak ban?" Meer Sawta ne ko: "Bu dee ñaari xaaj, 15 fan ak 15 fan mooy 30 fan. Waaye bu dee ñetti xaaj, 10 fan yu njëkk yi ak 10 fan yi ci digg bi ak 10 fan ya mujj mooy 30 fan." Sàmba ne ko: "Xalam yi ñaari xalam la, te ñun ñett lañu. Kon man ak yow, ku nekk day jël benn xalam, ñu ànd xalam 10 fan yi njëkk ci weer bi." Meer Sawta ne ko: "Waaw." Sàmba ne ko: "Kon ñaata fan mooy des ci weer bi?" Meer Sawta ne ko: "Weer bi dina des 20 fan, muy 10 fan yi ci digg bi ak 10 fan ya mujj." Sàmba ne ko: "Segam ànd naa ak yow 10 fan yu njëkk yi, damay jël sama xalam jox ko Yaakaar, bàyyi la yow ak Yaakaar ngeen ànd 10 fan yi nekk ci digg bi." Meer Sawta nag commencé amuk jaaxle, defar ak toogaayam. Sàmba ne ko: "Ñaata fan moo des ci weer bi?" Meer Sawta ne ko: "Weer bi 10 fan képp moo ci des, muy 10 fan yi mujj yi, ndax ànd naa ak yow 10 fan yu njëkk yi, ànd naa ak Yaakaar 10 fan yi ci digg bi." Sàmba ne ko: "Yow moom say 20 fan mat na, ndax ànd nga ak man 10 fan yu njëkk yi, ànd nga ak Yaakaar 10 fan yi ci digg bi, kon say 20 fan mat na. Yow yaa jël sa xalam jox ma ko, man mi amoon 10 fan, ma ànd ak Yaakaar mii doog di am 10 fan ngir ñu àggale 10 fan yu mujj yi. Bu ko defee laaj bi nga ma laaj daldi mat sëkk, ndax ñun ñett ku nekk xalam na ca xalam ga lu mat 20 fan ci benn 30 fan." Meer Sawta daldi muuñ, ne cell ba yàgg mu yëngal ab boppam, ne ko: "Subaak jàmm, waxtu suba teel dinaa xëy ci yow. Xalam gi ngay sàkku ci man te ma dig la ko ci boo càqee sama cax bii ma la cax, dinaa la ko jàngal." Sàmba ne ko: "Maam Sawta, mënuma ko woon jàngal léegi, ndax man de ba nga ma caxee waxuma la bàyyil ba suba ma càqil la ko. Danga ma cax ci saasi, ma sonal samam xel ba càqi ko. Kon defe naa ne lii nga man ba noppi nga jàngal ma ko guddik tey nekkul benn jafe-jafe ci yow." Meer Sawta daldi jóg taxaw, gàddu xalam ga mu yore woon ak xale boobu di Yaakaar, dal ne ko: "Sàmba, nañu fanaan ak jàmm ba suba." Daldi koy won ginnaaw, dox ba jub benn mbiir ca biir dex ga. Mbiir ba ibbeeku, Meer Sawta jaar ca, mbiir ba daldi tëjuwaat. Sàmba képp des ca bërëb boobu ba yàgg mu tëdd ngir dalal ab yaramam, waajal suba ak jàmm nag, ngir Meer Sawta jàngal ko xalam googu nga xam ne ñor na ko torop, ndax ngànnaay lu mag la ci digganteem ak Maam Sawta. Noonu la Sàmba wéyalee ak guddeem ca biir dex ga. Noonu lañu fanaanee ba guddi ga weesu ba ñu xëy suba. Sàmba ca biir dex ga, ba waxtu suba jotee ba ay nelawam doy, dafa santiir ab tàngoor bu taratar ci yaramam, mel ne dafa am lu koy lakk, waaye di santiir xet gu naqaree naqari ci ay bakkanam. Sàmba daldi yeewu ak fitna, waaye bi mu xippee ay bëtam dafa gis ñu takk ay tànkam ci benn bërëb, aj ay tànkam ca kaw takk ko, yor ay loxoom mu féete suuf, xam ne ay tànkam dafa féete kaw, bopp ba féete suuf. Waaye Sàmba bi mu yewwoo gis loolu, Xippi ay bëtam, ay nelawam jeex ci saasi, mu nekk ci fitna gu tar, ànd ak kumpa ak jaaxle ci loolu ñu ko def. Ana kañ lañ ko ko def? Foofu mu dégg ay reetaan yu foor, mu nekk reetaanu Maam Sawta. Masamba ànd ak fitna ak jaaxle geestu ci wetu ndeyjooram, gis baayam Faamara ñu takk ko comme ni ñu ko takkee moom Masamba, maanaam jël tànki Faamara takk ko ca kaw, bàyyi ay loxoom mu yore suuf, boppam féete ci suuf. Mu xool ki topp ci Faamara, mu nekk Yaadikoon, waaye gisul nag ay Maam Saajo, Maam Kumba ak xeet bi nga xam ne jinne la. Waaye moom fi ñu ko takk moom Sàmba, gis nañu takk fa baayam Faamara ak Yaadikoon, te ñoo bokk même ni ñu leen takkee. Masamba xoolaat ci kanamam, daldi seen Maam Sawta nag taxaw, gàddu xale boobu di yaakaar, tee ko ci ay loxoom, di reetaan ca kaw, di xaqataay ay xaqataay yu metti. Masamba teewlu diglu ko, bàyyi ko mu reetaan ba dal. Masamba ne ko: "Waa maam, ana lan moo xew ak lan moo tax nga def ma nii nga ma def ak nii nga ma def? Kañ nga ma ko def te man Masamba yëguma ko, ba bi ma yewwoo laa gis lii ci sama jëmm?" Meer Sawta dal ne ko: "Xam-xam bi ma am xajul ci sa jëmm. Xel mi may jariñoo, saa boo ko jariñoo ñu gas ba mu xóot ñu sul la. Ku la mag ëpp la ay sagar. Te Sàmba, sa maam Sàmba mi jur sa baay bii di Faamara, at yi ma ko magee man maam Sawta, kenn mënu koo waññi, kenn amul xelum wàññi ko. Waxuma la ak sa baay Faamara bay ñëw ci yow mi di doomi Faamara. Masamba, ku ndëbin rey say maam, foo seen lu ñuul dangay daw. Te fi ma jaar ak sa baay Faamara, xalaatuma fa jaar ak yow benn yoon. Masamba, xanaa xamoo ne say pexe awoon na ci tànki antu, ndax joxoon naa la yaakaar ba lii moo waral ma indi la ci biir dex gi. Waaye nag Masamba, dof nga, te yenn saa yi man Meer Sawta faaw ma dof dof lu ci seen biir ngir dofloo leen yéen ñi ma jàppee ay dof. Masamba, wan nga ma sag ndof ba ma la waxee ni xalam gi am na secret bu ci nekk boo xam ne ku ma ko xalamal, loo soxla ci man danga koy am. Ndax gis naa ne loolu ba ma la ko waxee, mbooleem lu la indi woon ci man ak mbooleem pexe boo loon waaj, danga koo tegee côté, jël loolu def ko muy yitte. Ba benn baat, ñaari baat boo wax ne ma jàngal ma xalam googu, ci laa xam ne nag yow xalam googu nga xam ne ku ko xalam loo bëgg ci man am ko, yitteel na la, te li tax mu yitteel la am na loo may pexeel. Yemuma ci loolu, ma natt sama xel ba xam yow dof gi ngay wane ak ñàkk xam-xam ak ñàkk xel gi dëgg la wala danga ko yor di ko nëbbu. Ma laaj la laaj boo xam ne xam-xam dëggantaan moo koy gëstu, waaye am xel mu sell te mën a xalaat moo koy xalam ba teqi laaj bi. Li nga loon sàkku ci man ak jaral gim la jaral tax na ba ma la laajee loolu nga fàtte sa xam-xam bi nga may nëbbu ak sa ñàkk xel bi nga may nëbbu, ba danga indi lépp teg xalam loolu ci diir bu gaaw daldi ma koy wax. Boobu nga daanu ci samay pexe, ndax boobu laa xam ne yow boroom xam-xam nga, boroom xel nga, dafa am lu la indi ci man moo waral nga nëbbu mbooleem lu nekk ci yow. Ba tax na Sàmba, samay pexe daanu nga ci, ndax xam naa ki nga doon, te am naa njortu ne pexeel ma comme ni ma sa baay pexeeloon ci waxtu ba muy ànd ak man moo la indi nag ci sama dex gi, te loolu doo ko fi amee. Jàppal ne fitna bu sa baay mësa dund ci biir dex bi, dinga dund fitna bu ko raw. Masamba daldi siggi ne ko: Maam Sawta, samay wax du bari, ndax nag xamoo te xaj baw na, ku xamul xamul. Te nag Maam Sawta, kuy yot ku nekk du sëqët.
Meer Sawta ne ko: "Kooku di yot te sëkkatul, est-ce que xam na li koy yot? Ndax nag defe naa ne kuy yot bu xamoon li koy yot dina bàyyi li muy yot." Ba mu waxee loolu moom Meer Sawta la dégg benn kàddu ca ginnaawam dal ne ko: "Kon yow Maam Sawta, njëkke boobu ak léegi xamoo woon lan moo lay yot, xamoo woon lan moo lay yot, xamoo woon lan moo lay yot." Meer Sawta ba mu déggee kàddu googu daldi geesu ca ginnaawam, waaye ba mu geesoo dafa ànd ak fitna gu tar, xulli ay bëtam ba xale boobu di yaakaar te mu lewu woon ko ci ay loxoom da ko bàyyi mu wadd ca bërëb ba mu taxaw. Faamara xool yaa dikkoon, ñoom ñaar ñépp ñu muuñ ànd ak mbégte. Masamba tam di xool Meer Sawta di muuñ moom it ànd ak mbégte, waaye Meer Sawta ànd ak jaaxle, tiitaange gu tar dikkal ko, mu nekk ci fitna gu taratar ba ñaq bu baree bari di bàyyeekoo ci yaramam di rogalaat di toq ca suuf sa. Meer Sawta kooku mu gis tiit ba jaaxle, ñi mu jàppoon di leen fitnaal gis ko kontaan ba ku nekk di muñ, kooku kan la? Jariñoo leen seenum xel ñu xool ba xam ana kan mooy wax kooku kan la ci biir histoire bi. Maa ngi xaar seen réponse ci commentaire yi. Fii lañuy yemale épisode 6 bi, di leen jox dig daje épisode 7 bi mu nar a nekk épisode bu doy waar ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.